Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Ñu fas yéene fàttalente ak yéen ci seen émission bii di Al Adab, di ay teggiin, ngeen di ci ànd ak seen mbokku Serigne Fall ci seen site internet di Jaraxam TV. Tey ñu fas yéene fàttalente ci lii nga xamante ni moo am, muy mbas mi di coronavirus. Mu doon loo xamante ni suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko wàcce. Mu doon loo xamante ni it jàmm bi dox la war a def jamono june jëm ci suñ Borom subhaanahu wa taala. War a xamit nag lépp lu am Yàlla la, lu mu mën a xew rek mu dellu ca Yàlla ci lu gaaw. Nga xamante ni dellu ci Yàlla dafa war a yomb nit ki jamono ju nekk, waaye nag bañ di fa jóge sax ba di ca dellu. Nga xamante ni li suñ Borom santaane jamono ju nekk nit ki da ci nekk. Ndax nit ki su xamee ne lu am Yàlla la rek, topp Yàlla dina ko yomb, jaamu Yàlla dina ko yomb, tuubal Yàlla it dina ko yomb. Ndax xam gim xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala moom rek moo fi nekk, te itam moo bind lépp. Ndax suñ Borom subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ni: fa isa masal insaanu durrun daana summa isa awalnaahu nicmatan minna qaala innama utitu ala ilmin bal hiya fitnatun walakin aksaruhum la yalamun. Nee na jamono day dikk ma wàcce lu mel ni comme li ñu wax ni muy mbas mi wala coronavirus ak duñ ko mën a woowee rek, waaye daal suñ Borom nee na dina wàcce loo xamante ni day dal doomu aadama, mu doon loo xamante ni da koy lor, te su àggee ca loolu noonu dina ko ñaan bët bu set mu koy jàmbat ngir mu dindil ko loolee. Waaye suñ Borom nee na su ko dindee it du ko jàppe dara lu dul xam-xam la boo xamante ni moom moo ko mënal boppam. Nga gis comme tubaab yi fi ni nin sonne, waaye nit ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ngir ñu jóge ci li ñun nit ñu ñuul ñee itam mel noonu. Waaye lépp rek ñu bëgg suñ Borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, jëlal ñu fi mbas moomu. Waaye su demee ba jóge feet nag, lépp ci nit ñi kat du dellu seen bopp ci seen Borom ni lii suñ Borom moo ko fi tegan, moo ko dindi. Waaye ñu ci bëri dañuy jàpp ni ay xarale la wala xam-xam la bu nit def. Suñ Borom daal di wax ni bal hiya fitnatun, comme loolu nit ñi di jàpp de, mu ni fitna la de. Waaw, walakin aksaruhum laa ya'lamuun, ndax ñi ci ëpp ci ñoom dañoo xamul. Waaye li nga xamante ne moo ko fa jële mooy man mii. Mu wax ni kon nit ki war naa xam ni lu am Yàlla la, waaye lu am itam bu fa jógee itam suñ Borom subhaanahu wa taala la. Ndax li am nii mu di feebar bi nga xamante ni réew yëpp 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 la jaaxal, doon waaraate boo xamante ni suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko wàcce ngir jaamam yëpp yëpp dellu ci moom, tan xam ni moom rek moo fi nekk, te moom rek mooy borom lépp, mooy borom ñëpp. Nga xamante ni lii nga xamante ni moo am nii benn màndarga la rek ci luy wane ni suñ Borom bis dina ñëw mu daal di taxaw ni jaam yi limanil mulkul yawma. Nga xamante ni boobee lenn tontu rek fay am mooy lillahi waahidil xaqaar, kenn moomul nguur gi lu dul suñ Borom subhaanahu wa taala. Loole nag daanaka jamono ji mën na ni fa lan toll, ndax li xew nii ñëpp xam na ni rek képp ku dib jullit xam na ni nii suñ Borom la, mbiru suñ Borom subhaanahu wa taala la. Donte ñi ngi naan ñee ko defar rek ñee ko defar, waaye lu mu mën a doon itam suñ Borom subhaanahu wa taala, ndax mooy defal xaadirun ala kulli shay'in, te moom mooy def aw yiw, mooy def safaan itam. Kon lépp lu am rek ñun jullit yi nañ ko delloo ci suñ Borom subhaanahu wa taala, te xam ni lii waaraate bu mag la woo xamante ni nit ku nekk war na cee bàyyi xel. Te itam suñ Borom subhaanahu wa taala nga xam ni feer bi suñ Borom wàcce na ay yonent yu dul jeex ngir ñu tere lépp loo xamante ni baaxul, waaye ñu digle lépp loo xamante ni lu baax la. Waaye taxul loolu jóg fi. Waaye jamono ji bi feer bi ñëwee, lépp loo xamante ni rek dan ne la lii luy war a tax nga baax la, waaye luy war a tax ba feebar bi du la dal, nit ki dina ci nekk. Waaye jamono jële lu suñ Borom doon tere lépp nga xamante ni mooy baaxalu xol, di baaxalu ruu, di baaxal jëmm, yooyu yëpp nit ñi daw ñu ci dox.
Waaye li nga xamante ne feer bi moo ñëw di ko tere, te lu ci ànd nag lu suñ borom di tere it, loola noonu bu ko feer bi tere nit ñi def ko. Nga xamante ni ba ci nuyoo góor ak jigéen, nuyoo ak akola ak yooyu yëpp nga xamante ni nit ki daanu ko def, waaye suñ borom tere woon na ko ko, waaye taxutoon mu bàyyi ko. Waaye bi jamono ji ñëwee, gis nañ li nga xamante ne noonu la feer bi tere ba nit ñi bàyyi yooyu yëpp. Nga xam ni suñ borom moom mooy waaraate ngir nit ñi di xam, waaye su ko neexan mu li sëñ Saaliw di wax rek radiyallahu taala anhu ni suñ borom képp ku ko fàtte rek moo la fàttaliwul boppam, waaye kum fàttali boppam di nga dellu ci moom. Nga xam ni jamono ji ni muy doxee nii la waroon di mel. Jamono ju nekk lii rek warta am ay xumbaay, warta am ay bumbaay, warta am kenn koo xamante ni na ngay dox ci lu neexut Yàlla. Jamono ji ni muy doxee nii daal lenn rek moo ci manqué, muy jumaa yi nga xamante ni tëj leen ko wala jàkka yi. Loolu daal lañ war woon a tëj. Li ñu war a def mooy lépp loo xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala dogal na ni tere woon na ko démb, tere woon ko barki démb, te nit nekkan ca loola mu bàyyi ko, te ñépp maase nag dox jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni lii nii di feeru bi mission la yor ak waaraate wu gaaw wuy waral nit ki.